Yéen waa APR yéen, ah waa sama gars, yéen tamit jël ngeen opposition bi ak doole de. Ah, bari na, waaye ndànk rek. Gis nga gars, mbir mi nañ ko waxtaane ndànk rek, ndànk rek. Ah, ndànk metti wu tamit. Yéen tam ku leen bàyyi ngeen toog naan suñu président ku mënta fal ministre, nooy fa nooy yoree réew, parce que falaguñu ministre ba léegi. Yéen nag seen dof gi ma doon wax ba léegi moo nekk ci yéen. Xam nga yéen da ngeen ñuy déglu, mais da ngeen ñuy topp, mais du ngeen ñu déglu. Ndax su ngeen ñu doon déglu, di ñu topp par tekk di ñu déglu, di ngeen nitee. Mais loolu mooy seen problème, da ngeen ñu topp rek waaye du ngeen ñu déglu. Moo tax moo leen te xam nekk ay dof. Waaye dama leen di fàttali ni yéen 12 ans ngeen fi def au pouvoir, naada dara defu leen ko fi lu dul wax ju bari, sos, sàcc, fen, naafiq, ba pare nag tegal la ci ñàkku jom gu am jom. Yéen yéenay wax léegi tey lu ñaaw tey, bu ngeen gisoon lu ngeen xam ngeen génn ci bopp set. Man xeetu ñàkku jom boobu nekk ci yéen waa APR, man yéem na ma. Mais nag c'est normal, ndax ku ñu fal n'importe comment ak n'importe quand nii rek ngay taxawee. Ma leen di leeralal nag ne leen
Naby Vision.
Nguuru daaw ak nguuru ren dafa am différence, ndax ñun nguuru ren lañu, te nguuru ren caaxaan du ko def, dëgg ak fullaa koy def. Ndax da ngeen di fàtte ne président Sonko daana wax naan réew tappale du ko yor, réew jub ak dëggu ak liggéey moo yor réew. Te ñun ci tànk yooyu lañu taxawee. Kon tànk yooyu lañu taxawee nag, faw balaa ñoo jël benn ministre ñu xool ko, saytu ko, jàngat ko, xool ndax kii am na capacité bi, am na xam-xam bi, ndax est-ce que bopp baa ngi ci, ndax mérité na ko aussi. Bu leen fàtte dañoo fal ñaari inspecteur des impôts. Ñaari inspecteur nag ku leen fal xam nga ne balaa ngaa fal kenn di nga inspecté ba pare doog a jël nit ki. Noonu la fa demee, ndax ñun nee naa la nguur gi ñu nekk du nguuru yaa ma neex de. Ay maa fi toogoo nag, maa jege président beeg, maa doon xeex ak maa doon toj ak man lañ damm sama tànk ak sama nangam ak nangam ba ma ca reyante ma ca déedéet. Joobee wuñu noonu de.
Naby Vision.
Fii ku fi xeex sa bopp nga fi xeexal. Fii kenn xeexalu fi Jomaay, kenn xeexalu fi Sonko. Ku fi xeex nga ñàkk ci wala nga am ci problème wala nga dugg ci kaso wala ñu tëj la ci, ah, sa réew nga doon xeexal. Ndax réew mi kat Sonko moom ko, Jomaay moom ko. Moom na mu xeexee ba dugg ci biir prison, yow noonu nga xeexee dugg ci prison. Te xeex bi yëpp da ngeen a bokk jëmukaay, mooy réew mi leen ñor. Kon bu fi kenn victimisé wu naan waaw maa toogoon ak président, maa doon añ ak moom ba muy metti man la, ba muy naqari man la, kon nangam ak nangam, bay xaar poste boo xam te ne mérité woo ko, te sa capacité matalewu ko, te mérite te sa diplôme yeggul foofu. Déedéet, arrêté leen yooyu, ngeen bàyyi xel ndaxante bi. Ñu wan leen ñu wax ak waxante dëgg. Dëkk bi liggéey la Sonko woote, Jomaay travail la woote. Te travail boobu woote moo waral mu toog jël temps di xool ministre yi muy jël ñan la ak nan la.
Naby Vision.
Ndax kat fii ministre yaa ma neex dootu fi amati. Ay sama tante la ak sama rakku yaay la ak sama nijaay la ak sama belle-sœur la ak samay belle-mère la ak sama frère beau frère, yooyu amatu fi de. Fii kuñ fi jox poste danga koy mérité, am capacité bi ba pare nekk liggéeykat te sa loxo set. Loolu la ñu woote, ndax Sonko dafa ne ñu lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Président Diomaye ne jub jubal ak xamul lu mu ci dolli noonu. Kon loolu leer na. Kon fii caaxaan amu fi ba ñuy jël xëy tey rek nekk président fal ay ministre tey. Du demee noonu. Dañuy toog càmbar nit ñi kenn par kenn, ku nekk ñu xool la nga am ak la nga ñàkk, jàngat la, xool ne yow ndax mérité nga poste bi wala kee ko mérité. Ñu xool ku nekk sax capacité, sa xam-xam ak sa mën-mën, ñu doog laa jël poste jox la ko.
Naby Vision.
Ndax kat comme dañoo woote liggéey, nekkuñ ci caaxaan. Ñun duñu def ni yéen nga xam te ne 12 ans au pouvoir ngeen fal ay sàcc, fal ay assassin, fal ay fenkat, fal ay naafeq, fal ay nit ñu ñàkku jom yoo xam te ne lu ñu waccu naanaat ko. Ñun duñu yéen. Fii travail lañu wax, joxuñu fi kenn nguur nga dem tëdd di nguuru. Dañ lay jox pour nga dem liggéey, askan wi gis ci boppam. Ndax boo seetloo nguur gi, ñun ñooy superviser, ñun ñii voté ji woon, ñun jeunesse bi ñooy superviser. Ku fi def loo war a def rek ñu defee la ko nii. Moo tax ñoom dañoo xam ni kat nguur gi jeunesse bi leen ko jox. Moo tax balaa ñuy dugg ci dara dañ koy saytu, xool ko bu baax a baax, doo koo def. Yéen waa APR, mbaa leer na? Ma dolli leen ci ne leen réew mi Ku yaakaar ne yow nguur bi fi amoon moo fi am ba tax nga ñëw di ñu buruxlu ko ak di turux ndox pour ñëw bokk fii, pàccoo amu fi. Président Sonko wax na leen ko ca kii ba, ne leen carrément fii ñu ne amu leen pàccoo amu fi.
Naby Vision.
Ay maa fi yàgg ak maa fi nekkoon ay daaw ak ren, fii la ma lépp fekk. Bu la yaakaar, bu la taxee nga yaakaar pàccoo fi am fii, pàccoo amu fi. Lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Liggéey la ñu woote. Comme liggéey la ñu woote nag, lépp dañ koy jël ci temps, def ndànk, jël ministre yu muccub ayib, tànn ay ministre yu jub yu set, jox leen liggéey bi, ne leen liggéey la. Ku ragal inventaire nag, bul jël poste bi de, ndax man promis ma gis, ay promis ma gis, promis ma gis mu nar a inventaire benn ministre, nga xool la nga amoon, parce que fi mu toll ni pro day fi ne pro ni ministre bi muy jël ni képp kuy ñëw da ngay wax la nga amoon, ñu noté ko. La nga amoon lañ lay noté par weer, la ngay fayeeku, calculer nañ la ko ba xam ne yow ci 5 ans yi lii nga fi war a am, mënoo koo dépassé. Kon ci loolu la ñu nekk, calcul yooyu la ñu nekk, ndax fi ñu toll nii la ñu daloon duñu du lay bañ fu ñu dal. Kii ku fi ñëw ne dangaa bëgg a nekk ministre, di nga génnee li nga am yépp ci sa dund, nga ne lii laa am, lii laa ñàkk. Ñu ne la ah, lii nga am, d'accord, waaye yow mi de ministre bi lañ lay fal, ministre bi par weer lii lañ koy fay, ci lii ñu koy fay ci at bi, ci 5 ans yi lii nga fi war a mën a am, mënoo ci am leneen.
Naby Vision.
Ñun noonu la ñuy falee ay ministre. Ku ragal nag inventaire, bul jël poste, ndax dañ lay inventaire ba mu saf sàpp de, ba ca digg yax ba, barki yonent bi, inventé ba ca digg yax ba. Kon nag ku ragal na nga daw, ku ñeme na nga taxaw, ku sa loxo salte na nga dem, ku sa loxo set na nga toog. Yéen waa APR yi nag, toog leen ngeen di opposé bu baax a baax, ndax xam naa ne mos di ngeen yàgg lool ci opposition. Xam nga lu tax? Parce que bu Diomaye pare day jox Sonko, bu Sonko pare jox waa Pastef ñëpp nekk président, bu ñu pare ñoom dàmbo ñëpp jàmm ñu moom ngaa nekkul ci Pastef waaye bokkoon na ci gars yi nekk ñëpp nekk. Su ko defee bu ñu pare na daal jël ñun nag waa kii yi nag, ñun patriote yi nag, ah pourquoi pas sax man, ah ma xëy rek nekk président de la république, présidente de la république, première femme bu nekk président de la république. Ah, on sait jamais de, àdduna dafa gudd tànk de. Ku xool ci Diomaye xam ne lu Dieu peut tout faire. Kon nag loolu laa ne woon dinaa ko fàttali, parce que waa APR yi dañuy siisu, ñu ngi toog seen live fi di wax wax ju bari naan voilà ministre ku mënta fal ministre nooy falee. Ma leen xamal ne ñun façon bi ñuy falee ay ministre bokkul ak yéen façon bi ngeen di falee ministre. Di leen wax ne leen dëkk bi caaxaan ak tappale du ko yor, jub ak jubal moo ko yor, te ci du état boobu la ñu toll. Comme nag yéen da ngeen a tappale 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 ba génn Sénégal, ba yàq réew mi, ñun dañuy jubal jubal ba defar réew Salaam, opposé leen nag.
Naby Vision.